بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat, àndaat ak yéen ci sunu tafsir gi nu nekkoon. Démb jeexaloon nañ suratu Talaq. Tey insha Allah ñu fas yéene jël suratu Taxaabun. Bismillahi arrahmani arrahim. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala nee na: yusabbixu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Yusabbixu mi ngi tàmbalee ci saar yi nga xam ni ñoo ngi tàmbalee, waaleykum salaam, ñoo ngi tàmbalee sabbal sunu Borom tabaraka wa taala. Yusabbixu mooy dana sabbal, dana sabbal, fi'lu mudaari. Lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci kaw asamaan, wa maa fi l ardi, ak mboolem lu nekk ci kaw suuf. Waaye it yusabbixu dana tekki. Yusabbixu mooy dana dindi, dana dañal, dana rocc lépp luy ayib ak lépp luy manki ak lépp luy ak suufe, dana ko dindi. Mooy yusabbixu, maanaam manki, ayib ak suufe ak doyadi. Yusabbixu, dana ko dindil, dana ko dindil, lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci kaw asamaan, wa maa fi l ardi, ak lu nekk ci kaw suuf. Maanaam suñu Borom tabaraka wa taala, bindeefam yi, li nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf lépp, dana koy sabbal, dana koy màggal, dañu koy dindilit lépp luy ak manki wala luy ak ayib. Masalan, boo toogoon ba mu yàgg nga dégg fële ko ni la Yàlla am na doom, da ngay dégg yenn doomu aadama yi ne subhanallah, mukk, Yàlla amul doom. Kooku mi ngi bokk ci ñuy dindil Yàlla manki, di ko dindil ayib. Noonu la ko mboolem bindee fi suñu Borom yi tabaraka wa taala di ko defee. Mboolem bindee fi suñu Borom yi tabaraka wa taala, moo xam ak lu mën a doon. Yàlla wax na ci Alquran, ci boo demee ci suratu Isra, suratu Isra, Yàlla mu ni: tusabbixu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna. Yàlla mu ni dana ko sàbbaalal asamaan yi juróom-ñaari ak suuf lépp, dana ko sàbbaalal moom sunu Borom. Mu teg ca mu ni: wa in min shay'in illa yusabbixu bihamdihi. Ak mboolem lu mën a doon ci bindee fi suñu Borom yi rek dana sabbal Borom bi tabaraka wa taala, dana ko màggal, dana ko yëkkati. Dégg nga ko? Waaw, su Yàlla waxee loolu, nga dégg ñu ne la Yàlla nee na mboolem bindee fam yi lépp dañu koy sabbal, dañu koy màggal. Nga ne waaw, garab yi ci la bokk, xeer yi ci lañu bokk, montagne yi ci lañ bokk. Ñu ne la waaw, nga ne ah, man de loolu mosuma ko dégg. Waaye Yàlla mu ni: walakin laa tafqahuuna tasbixahum. Ah, mën leen a dégg kat bu ñu koy wax de, du ngeen ko dégg de. Luñ ci teg? Inna Allaha kaana xaliman gafura. Nee na Yàlla ku lewet la, ku baax la. Ci kan? Ci ñi nga xam ne duñu ko sàbbaalal, dañu ko lànkal.
Waaye ku mën a jéggale la borom bi tabaraka wa taala. Dégg nga ko? Loolu suñu borom tabaraka wa taala da ko confirmé. Bu ko defee sax nga ne waaw, lépp la Yàlla di sàbbalal am déet? Yàlla gën la ko détaillel ci beneen détail bu gën a yaatu. Buñ demee ci suratul Hajj, Yàlla mu ni: alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard. Mu ni xanaa xamula yow Muhammad ni Yàlla dana ko sujjootal mboolem lu nekk ci asamaan yi ak mboolem lu nekk ci suuf yi. Muhammad di déglu Yàlla mu ni ko: wa shamsu wal qamar, jant bi ak weer wi lépp dañuy sàbbalal borom bi tabaraka wa taala. Lu ci topp? Wan nujuumu, ak biddiw yépp dañuy sàbbalal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla mu ni wal jibaalu, ak montagne yépp dañuy sàbbalal borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag wa kathirun min annaas, ak ñu bare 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 ci nit ñi. Maa ngi tëb sax, maa ngi tëb. Bu ne wan nujuumu wal jibaalu, am na lu ci topp? Wa shajaru wa dawaabu. Wa shajaru mooy ak garab yi yépp dañuy sàbbal borom bi tabaraka wa taala. Wa dawaabu, ak mboolem dabba yi nekk ci àdduna lépp. Wa kathiru min annaas, ak lu bare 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 ci doomu aadama dañuy sàbbal borom bi. Waaye nag am nañu lànk. Moo tax Yàlla mu ne wa kathirun xaqa alayhi al adab. Nee na waaye ñu bare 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 nag mbugal yay na ci ñoom. Te ku dul sàbbalal sunu borom ku doye de nga. Moo tax Yàlla mu ni wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Ku Yàlla doye dal kenn mënu laa teddal. Lu ci topp? Inna Allaha yafalu ma yashaa. Moo tax laaya ji ci alquran boo ko xooloon, laaya la joo xam ne buñ ko jàngee ba yegg ci dañaa war a sujjoot. Pour lan? Màggal borom bi tabaraka wa taala. Te suratul Hajj, haadaani xasmaani moo ci topp. Dégg nga ko? Kon Yàlla ku màgg la, bokkum jullit. Léegi mën na am ñu wax ni waaw, lu tax ñu ni mboolem lu Yàlla bind mu nekk ci asamaan ak lu nekk ci suuf day sujjootal Yàlla, da koy màggal, da koy sàbbal. Léegi nag waa ji nga xam ne day wax ni Yàlla am na doom, gëm ko, kooku de bokkul ci ñuy sàbbal Yàlla, kooku de bokkul ci ñuy dindil Yàlla ak manqué ak ayib. Su boobaa lu ñu koy tontu? Yàlla mboolem lu nekk ci kaw asamaan ak mboolem lu nekk ci kaw suuf day sàbbal Yàlla, da koy màggal. Te ci nit ñi am na ñoo xam ne kat lànkal nañ Yàlla, ñooñu looy tontu? Kon boroom xam-xam ne nañ ñaari tontu ci nekk, ñaar. Bu ci njëkk bi mooy yusabbihu lillahi ma fi samawati. Maa googu day tekki mboolem loo xam ni bindeefu Yàlla la, waaye nag lu amut xel. Maa lépp lu mën a doon loo xam ne amut xel. Nee na loolu la ci Yàlla jublu, maa fi samawaati wa maa fi l ardi. Ñaareelu tontu bi mooy même nit ñi nga xam ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa dogal ñu lankal suñu borom, du ñu ko sàbbal, du ñu ko sujjootal, même ñooñu seeni takkandeer day màggal Yàlla, day sujjootal borom bi tabaraka wa taala. Dégg ngeen wax bi? Même yéefar bi lankal borom bi tabaraka wa taala, mushrik bi bañal Yàlla, kooku takkandeeram ci boppam, bunt bi tëj ko waay, kooku takkandeeram ci boppam dafay sujjootal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, daf koy sujjootal. Nga ne ah, loolu de mosuma ko dégg. Nga ne déglu, nga dem ca suuratu Huud, Yàlla mu ni walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Yàlla day dana ko sujjootal mboolem lu nekk ci kaw asamaan ak lu nekk ci kaw suuf, tawan wa karhan wa zilaaluhum bil guduwi wal asal. Danañu ko sujjootal ci ñoo xam ne dañu ko bëgg rek di ko sujjootal, ci tatawu, ci coobarewu wala ci force, danañu ko sujjootal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla mu teg ci mu ne wa zilaaluhum, seen takkandeer, seeni ombre, bil guduwi wal asal, danañ sujjootal Yàlla suba ak ngoon, di ko sabbal, di ko màggal seeni takkandeer. Kon même boo lànkalee borom bi tabaraka wa taala, sa takkandeer dafay nangul Yàlla faw faw faw. Kon yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Yàlla mu ni lahu, ñeel na ko moom borom bi, almulku, nguur. Lahul mulku, nguur day Yàlla suñ borom moo ko moom, mooy borom. Wa lahu, te ñeel na ko moom borom bi, alhamdu, cant. Borom bi tabaraka wa taala dong lañu war a sant.
Waaye nag nit ki mën na laa may dara, nga sant ko, gërëm ko ca loola. Waaye dafa am cant goo xam ni Borom bi tabaraka wa taala rek lañu ko war a defal. Sant làmmiñ, làmmiñ dana ko def, làmmiñ dana sant. Ak lan? Ak lan? Ak i cër, cër day sant. Waaw góor. Ak lan? Ak xol, xol day sant. Ñett yi dañuy sant. Waykat ba nee na, maa ngi fàtt nu mu ko waxee, mu ni: afaadatkum nacmaau minni thalathatun, yadi wa lisaani wa damir al muhajjaba. Yadi mooy sama loxo, mooy samay cër, dinañu sant. Wa lisaani ak sama lamiñ, wa damir al muhajjaba ak sama xol bi nga xam ne daa muuru. Yett yi yépp dañuy sant. Cant yooyu yépp da koy def. Kon sant Borom bi tabaraka wa taala lañ ko war a defal. Doonte am na cant gu ñu war a santee doomu aadama ak yu mel noonu, waaye walahu alhamdu, ñeel na ko moom Yàlla alhamdu, cant. Waaye nag Yàlla, wa huwa moom, ala kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon, qadirun, ku ca am kàttan la. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala ku am kàttan la ci lépp, ci bindeefam yi, ba ci jaww ji, ba ci asamaan, ba ci suuf, lépp Yàlla ku ci am kàttan la. Yàlla mooy ki nga xam ne bu ko neexoon léegi waa jii di jooy tey, ëllëg mooy reetaan di kontaan. Yàlla bu ko neexoon léegi ci kàttanam ak ci man-manam, tey jii mu tàng jër, ngoon mu sedd guy, wala suba mu sedd guy, te yéen a ngi koy gis sax ci koor gi. Loolu yëpp ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala bokk. Yàlla mooy def kii am alal ba ñëpp di ko daw ut si, ñu xëy benn bis mu ñàkkal ko ba mu ñàkk lool. Borom bi tabaraka wa taala rek man loolu, mooy borom kàttan bi. Yàlla mooy dogal ñaari tool dend, muy taw même taw, tool bi naat ba jaaxal ñëpp, tool bee dara du ci nekk, kooku qadir la. Yàlla bis bu jot mi ngi ci mbir. Kulla yawmin huwa fi sha'n. Bis bu jot mi ngi ci mbir, mi ngi rek la, mi ngi defar. Yudabbiru al amra min as-samai ila al ard. Bis bu jot Yàlla mi ngi ci mbir, mi ngi ciy def defaan, mi ngi ciy def. Qadir, te lenn lu ci nekk ku ca am kàttan la. Waa dégg nga ko. Yàlla continue mu ni huwa moom Yàlla, alladi Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind. Fa minkum am na ci yéen ñoo xam ne nag kaafirun, ñu weddi Yàlla lañ. Waaye wa minkum am na ci yéen ñoo xam ne muminun, ñu gëm Yàlla lañ. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi gëm Yàlla. Lan moo tax Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala wax ne moo leen bind, am na ci yéen ay kaafir mu ñu weddi Yàlla, am ci yéen ay jullit? Lu tax suñu Borom bi jiital kaafir yi mujjee muminuuna yi? Lu tax Yàlla jiitalul muminuuna yi mujjee kaafiruuna yi? Ndax ñi weddi Yàlla ñoo gën a bari ñi gëm Yàlla. Wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillah. Ñi weddi Yàlla ñoo gën a bari ñi gëm Yàlla. Donte tey bu fekkee ñi gëm Yàlla gën a bari, jamono ba ko suñ Borom tabaraka wa taala di wàccee, booba yéefar yaa gënoon a bari. Waaye it ci ngay dégg ne Borom bi tabaraka wa taala ci qadiram, ci kattanam, faw dana am ñu ko gëm ak ñu ko weddi. Ñaari parti lay doon ba ila yawmi diin. Fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Waaye yéen ñi nekk kaafir ak yi nekk mu'min, Yàlla mu ne wallahu Yàlla basir, aji gis la, bima taamaluun, ci mboolem li ngeen di def. Yéen ñi weddi Yàlla, li ngeen di wax ak di ko def ak di ko jëf bis bu jot, Yàlla basir la ca, xam na ko, gis na ko, te bu yowmal qiyaamee dana leen ca atte ca loola. Waaye yéen ñi gëm Yàlla di def lu baax, di góorgóorlu, basirun bima taamaluun, Yàlla aji gis la ci li ngeen di def, bu yowmal qiyaamee dana leen atte, dana leen atte ci loolu. Yàlla teg ca mu ni xalaqa bind na, xalaqa bind na, assamaawaati asamaani juróom-ñaar, wal ardi ak suuf, bil xaqi ci dëgg. Yàlla moo bind asamaan, bind suuf bil xaqi ci dëgg. Kon Yàlla bind gi mu bind asamaan, bind gi mu bind suuf, bind gi mu bind doomu aadama yi, caaxaan taxul mu bind ko, fo taxul mu bind ko. Parce que booba yéefar yi dafa am ñoo xam ne dañ doon defar ay mbir, tabax ko ba mu kawe, Di ca fo ak di ca caaxaan, di yéeg di saboté wante. Maanaam dañuy defar ay mbir yoo xam ni saboté rek tax ñu di ko defar. Boo demee ci waa Samud, Yàlla mu ngi naan: atabnuuna bi kulli riin ayatan taabathuun. Ndax dégg di tabax ay château di ca fo, di ca caaxaan. Yàlla nag bindul asamaan, bindul suuf ndax caaxaan de. Ndax caaxaan Yàlla bindul loolu. Yàlla mu ni: wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma laacibin. Yàlla mu ni binduma asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante, binduma ko ngir fo de, binduma ko ngir caaxaan. Yàlla mu ni: law aradna an nattaxida lahwan lattaxadnaahu min ladunna in kunna failin. Yàlla mu ni su fekkoon dañoo bëgg fo rek, kon fii nu nekk ñun Yàlla danañu bind, am ay doom, am ay njaboot, am ay soxna, di fo ak ñoom. Waaye nag in kunna failin, su fekkoon dañu koy def laa wax nag, defuma ko man Yàlla. Subhanallah. Kon Yàlla bindul asamaan ak suuf ngir caaxaan. Yàlla waxaat na ko feneen mu ni: afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Ndax da ngeen a yaakaar ne Yàlla da leen a bind ngir foo, ngir caaxaan, ba du ngeen dellusiwaat ci man, faraka tax ma bind leen? Ndax loolu ngeen foog? Yàlla mu ni: fa taala allahu almaliku alxaq, laa ilaha illa huwa rabbul arshi alkarim. Nee na Yàlla ëpp na muy def loolu, Yàlla kawe na, màgg na, sori na loolu. Yàlla kenn la, mooy borom arash ja nga xam ne ku tedd la, moom borom bi tabaraka wa taala. Kon Yàlla xalaqa, moo bind asamawaati, asamaan yi, wal arda, ak suuf, bil xaq, ci dëgg, wa sawwarakum, mu melal leen. Yàlla moo leen melal ni ngeen mel. Waaye nag fa axsana, mu rafetal, mu taaral, mu jekkal, suwarakum, seeni melokaan. Yàlla leen bind, rafetal seenu bind, rafetal seenu melokaan. Bokkum jullit, dafa am benn philosophe bu ñuy wax Darwin. Moom li mu saxal te gëm ko, ak ñi ko àndal ak ñi ko topp, ñi ko gëm, mooy Yàlla bindul nit ñi. Yàlla nit ñi mi ngi leen jëlee ci golo. Dañuy màgg di màgg ba nekk nit, nekk nit, waaye Yàlla bindul nit ñi, waaye ci golo lañ jóge, ci golo lañ jóge. Loolu la Darwin wax. Subhanallah. Loolu borom bi tabaraka wa taala, laaya ji mooy weddi waxi Darwin jooju, donte laaya ji fi jiitu loolu. Waaye su fekkee ne wax nañ la ko, indi laaya ji teg. Yàlla leen bind, rafetal seenuk bind. Borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci suratu Tiin, ku mu ko mën a indil? Laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim. Yàlla moo bind doomu aadama ci gën jaa rafetuk taxawaay, ci gën jaa rafetuk melokaan. Moo tax Yàlla sax ñi ànd ak ku mel ne ka Darwin wala di weddi Yàlla, Yàlla daf leen a xas ci loolu, ni leen: yaa ayuha al insaanu maa garraka bi rabbika al karim. Yow doomu aadama, ana lan moo la wor ba gëmoo Yàlla sa borom bu màgg bu tedd bi, ba déggaloo sa borom, ba toppoo Yàlla? Lu la wor, lu la nax? Yàlla mi nga xam ne alladi xalaqaka, moo la bind, fa sawaaka, mu yemale la, mu rafetal la, jekkal la, fa adalaka, mu daat lay melal ni nga mel, jekkal la, jox lay tànk ak loxo. Lu ci topp? Fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Nee na ni nga xam ne noonu la la bindee dafa matale sëkk ba loo bëgg a def ci say cër def ko. Bokk na ci bindee fi Yàlla yi, doomu aadama bokk na ci ñi gën a matale ay cër. Kon Yàlla moo ñu bind, matale sunu bind, rafetal ko, jekkal ko lool. Waaye nag wa ilayhi, ci moom Yàlla, almasir, almarja, ci moom Yàlla la ñuy delluwaat, ci moom Yàlla la ñuy delluwaat, mu àtte suñuy jëf ëllëg yowm alqiyamati. Yàlla mu ni: yaalamu, xam na, maa fi samawaati, mboolem lu nekk ci kaw asamaan, Yàlla xam na lépp, wal ardi, ak suuf. Wa yaalamu, teyit Yàlla xam na, maa tusirruuna, mboolem lu ngeen di nëbb, mooy lu ngeen di wax ndànk, wa maa tulinuun, ak lu ngeen di feeñal di ko wax ca kaw. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi daati sudur, li nekk ci seen biiri xol, li nekk ci seen biiri dënn te fas ko ca, Yàlla xam na loolu. Bokkum jullit, laaye jii day boo ko càmbaree bu baax, Boroom xam-xam yi nee nañ Yàlla dafa jógee min xafiyin ila xafiyin, maanaam dafa jógee ci lu sew muy gën a sew, di gën a sew ba sew ruuc. Maanaam Yàlla def ni moom day xam na mboolem li nekk ci kaw asamaan ak li nekk ci kaw suuf, mboolem lépp xam na ko. Su ko defee ñu ne ah, kon day Yàlla xam na li nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf, kon nag li ñuy def nañ ko nëbb, li ñuy def ak li ñuy wax nañ ko nëbb. Yàlla ni leen ah, wa yaalamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun, li ngeen def it li nëbb xam na ko, li feeñ xam na ko. Ñu ne ah, kon day nañ ko xalaat rek def ko te buñ ko wax. Yàlla mu ne innahu alimun bi daati sudur, gis nga ko, min xafiyin ila al axfa. Ah, kon fu mucc di amee, fenn rek la mucc di amee, mooy def lu baax, wax lu baax, jëf-jëf ju baax. Moo tax Yàlla joxe misaal ci benn dëkk boo xam ne dañoo weddi woon sunu borom tabaraka wa taala ci seeni jëf yu ñaaw ak ci seeni pas-pas yu ñaaw. Yàlla mu ni alam yatikum, xanaa dikkalu leen, naba'u alladina, xabaaru gaa ya nga xam ni kafaru, dañoo weddi woon Yàlla, min qablu, lu leen jiitu yéen waa Quraysh. Xanaa xabaaru ña weddi woon Yàlla ñëwalu leen? Am na ñu weddi woon Yàlla yu leen fi jiitu woon kat, ku mel ne ke waa Samuud, waa Luut, waa Nuux ak ñeneen ñu fi jàlloon te weddi woon Yàlla. Seen xabaar xanaa ñëwul woon ci yéen? Ñooñu day ba la xewoon mooy fa daaqu, mos nañu, wa baala amrihim, ñaawuk seeni jëf, walahum, te ñeel na leen, adaabun, mbugal, alimun, mbugal mu metti lool. Yal na nu ci Yàlla musal. Nee na mbugal mu metti lool dikkal na leen, mbugal mu metti lool am nañ ko. Lan moo tax? Ci seen jëf yu ñaaw, ci seen wax yu ñaaw, ci seen pas-pas bu ñaaw, ci seen ñàkk a topp Yàlla. Kon Yàlla mi ngi artu ñii muy waxal ni leen yéen it su ngeen wedde Yàlla, di def lu ñaaw, di ko wax, di bokkaale borom bi, da ngeen am mbugal mu metti lool ci seen jëf ju ñaaw ji ngeen nekk di ko jëf, yéen waa Quraysh. Yàlla mu ni ñoom sax lu ñu defoon, lan mooy jëf ju ñaaw ja, lan mooy pas-pas bu ñaaw ba, luy xalaat bu ñaaw ga? Yàlla mu ni daalika, loolu day, bi annahu, nekk ñoom, kaanat, nekkoon na, ta'tihim, daan leen dikkee, rusuluhum, seeni yonent. Ñoom day seeni yonent daan nañ dikk ca ñoom, bil bayyinaati, ca lay yu leer naññ ya, ca waxi suñ borom yu leer naññ ya, ca misaal yu leer naññ ya. Ku ci mel ne ko Saalix, ba mu indee waxi sunu borom, ñu ne ko indil firnde bu leer ñu gëm la, mu indi lan? Gëléem. Muusa ñëw, ñu ne ko indil indi ju leer ju wuuteeg waxi sa borom ji ngay wax, mu indil leen yet wam sànni woon mu nekk jaan, dugal loxoom ci poqataanam génn mu weex tàll, ak yeneen yonent yu baree baree bare yoo xam ne indi nañ ay lay yu leer naññi ca seeni nit. Ba loolu amee nag, ñoom ñu daal di weddi Yàlla, waaye ñu ni fa qaalu, ñu ni waaw, abasharun, ndax mbindeef képp la Yàlla indi fii, yahduna naa, ñu bëgg ñoo jubal, ñu bëgg ñoo gindi? Ndax Yàlla nit lay indi ci ñun comme ñun, mu dina waar? Ah, loolu mënut a nekk kat. Boo ko defee nag, fa kafaru, ñu daal di weddi, wa tawallaw, ñu daal di dummóoyu, ñu weddi Yàlla, dummóoyu yonent booba. Parce que ban lay la ñu teg? Nee nañ Yàlla wërte woon a yónni nit comme ñoom, ndax nit kese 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 mënul ñëw fii duñu gindi, mënut ñëw fii duñu waar, mënut a ñëw fii duñu wax naan seen Yàlla yi du dëgg, ñu di ko gëm. Loolu mënut a nekk. Yàlla su bëggee ñu gëm ko, nu ñëwal boppam, wala mu yónni sax ay malaaka ko yoo xam ne moom malaaka lañ, waaye nit comme ñun duñu ko topp, duñu ko gëm, ñoo lànk kandaare. Moo tax Yàlla mu ngi koy leeral ca suuratu Saad: wa ajibu, wa ajibu an jaahum mundirun minhum. Nee na ñu daal di yéemu Ba leen benn waaraatekat bu bokk ci ñoom dikkalee, ñu daal di ci yéemu, ñu ne: "Ah, lii day kéemtaan la, nit comme ñun ñëw naan Yàlla ma yónni, loolu mënta nekk." Wa qaala alkafiruna hada saaxirun kaddaab. Ñu weddi Yàlla ñu ne: "Ah, kii njabarkat la, weddikatu Yàlla la, kii li muy wax dara du ci dëgg, benn Yàlla yónniwu ko, Yàlla du yónni nit comme ñun, na bàyyi caaxaanam yi." Nga dégg ñu naan: "Ajaala al alihata ilahan waxidan in hada la shay'un ujab." Waaw, waa ji ñëw fekk fi sunti yàlla yu bari yii, 300 yàlla, 100 yàlla, 10 yàlla, waa ji ñëw bëgg ñoo wax ni yàlla yi du dëgg, benn yàllaay dëgg. Ah, loolu day kéemtaan la, la shay'un ujab. Gis nga de, ñu ne waaw, lii day la shay'un ujab, mbir la mu kéemtaane. Waaye nag Yàlla mu ne: ah, ñii dañoo lay rek naan nit comme ñun, waaye même su ma yónni woon malaaka sax dañu koy weddi. Moo tax Yàlla mu ni: "Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajula." Même su ma doon yónni malaaka sax, du ma indi jëmmi malaaka, parce que yéen mënu leen a gis malaaka ci jëmmi boppam, mënu leen a gis malaaka di. Xam nga luy firnde gi? Yàlla wax na ko ca boo demee ci suratu Furqaan, Yàlla mu ni: wa qaala alladina laa yarjuuna lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana la yawma yarawna almalaikata laa soxla. Waaw góor, yawma yarawna almalaikata la bushra. Nee na bis bi ngeen di gis malaaka du ngeen kontaan, ndax bis bu metti la, bu tar lool. Gis nga ko, kon mun leen a gis malaaka dëgg-dëgg. Moo tax Yàlla mu ne: "Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan." Waaye nag su boobaa sax, comme lii ngeen wax rek ngeen di wax, wala labasna alayhim maa yalbisuun. Su boobaa it ngeen naan: ah, malaaka muy soppi ko fu mu am, kii nit la comme ñun, du benn malaaka. Kon it loolu ngeen di wax rek. Moo tax pexe amul. Cey waay jële, cey waay. Kon de doy na waar. Ñu ni daal moom daal, fa kafaru, ñu weddi Yàlla, ñu weddi yonente ba, wa tawallaw, ñu dumooyu ko. Ah, ñoom ba ñu weddee dumooyu suñu borom, lu Yàlla def? Yàlla mu ni: wastaghna Allah, Yàlla woomlu ci ñoom, mu bàyyi leen. Weddi nañu Yàlla, weddi yonente ba, dumooyu ko, Yàlla ne ko fa di leen babbe, kaay leen dimbale ma, kaay nangam. Wastaghna Allah, Yàlla bàyyi leen, daal di woomlu ci ñoom, doylu ci ñoom, baleen ñi nga xam ne jot na koo am, Yàlla jël ko, doylu ci loolu. Yàlla ku doylu la. Yàlla mu ni: ana aghna shurakaai an shirk, inna Allaha ganiyun. Moo tax sax fii dana am ganiyun. Yàlla wax na ko ci benn xadis, nee na: law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin waxid ma naqasa min mulki shay'a. Nee na yéen ñëpp, nit ak jinne yëpp, su ngeen àndoon ci benn barab di ma moy, weddi ma, lànk bañ maa déggal, mënta wàññi ci sama nguur gi dara. Kon damay doylu ci yéen, yéen a xam, weddi leen. Moo tax Yàlla mu ni: wallahu, Yàlla, ganiyun, ku woomlu la, ku doylu la sëkk ci lim am. Même bu ko kenn gëmoon, doy na ko sëkk moom Yàlla, ndax yokku ko, wàññiwu ko. Bu ko kenn gëmul it, doy na ko sëkk, ndax du ko yokk, du ko wàññi. Ganiyun xamid, ku sant la moom sunu borom, ku ñu war a sant la. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ni zaama. Zaama mooy tekki nee na, nee na. Xam nga xaala mooy wax na. Wax jooju nag dëgg lay doon, mën naa doon dëgg. Xëy na nag xaala bi mën naa bañ a doon dëgg it, waaye dëgg daal lay doon. Buñ ne xiila, waxeef na, kooku it dëgg lay doon. Waaye buñ ne zaama, nee na, maanaam mooy ah, moom de nee na, maanaam da nga ko saboté wax ji daal. Wax ji sax yow mi koy nettali sax gëmoo ni la mu wax dëgg la. Zaama, ah, moom de nee na, loolu mooy zaama. Est-ce que dégg nga wax bi? Xaala mooy wax na, yaa ngi wax waxi fulla ak fayda. Waaye boo nee zaama mooy la mu wax, yaa ngi koy saboté waxam ji ne ko ah, moom de nee na. Ku waxati zaama nee na alladina, ña nga xam ni kafaroo, wedd nañu Yàlla. Ah, ña weddi Yàlla de nee nañu, lu ñu wax? An lan yubaathu, ñoom day duñu dekkeeti ëllëg yawmal qiyaam. Ñoom de nee nañ suñu deewee duñu dekki yawmal qiyaam, bu ñu dee jeex na tàkk. Laaya ji nag ci ngay dégg nga ni képp ku weddi ne yawmal qiyaam day am, kooku yéefar la. Ku weddi ne yawmal qiyaam dana am, kooku yéefar la.
Xalifaan ko doon waxtaan keroog ba muy tafsir, nee na ku weddi ne yowmal qiyaam, yowmul axir amul rek, wala Cheikh Thiam moo ko doon wax, nee na ku weddi ne yowmal axir, maanaam gëm nga Yàlla, gëm kutub yi, gëm bil qadari, waaye nag gëmoo yowmal axir, nee na gëmoo Yàlla. Arkaanul iman loo ci weddi rek gëmoo Yàlla. Kon faw nga gëm ni da ngay dekkiwaat yowmal qiyaam. Ñoom de bañ ko waxee, Yàlla dafa wax Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni ko qul, ne leen, balaa, oho kay, oho kay, yowmal qiyaam, oho kay day am, mooy balaa, oho kay. Yàlla ne ko waatal ni day am. Mu ne wa rabbi, maa ngi waat ci Yàlla ne la tubaasunna, da ngeen dekki yowmal qiyaam, wallahi da ngeen dekki. Ñetti laaya ci Alquran képp la Yàlla wax yonent bi ni ko waatal. Maanaam ñetti laaya la Yàlla wax ak yonent bi ba noppi ni ko waatal, te ñetti laaya yépp ci yowmal qiyaam la jëm. Buñ demee ci suratu Yunus, Yàlla mu ne wa yastambi'unaka, su ma juumee ngeen jubbanti ma. Yàlla mu ne wa yastambi'unaka axaqun hu. Nee na ko ñoom de danañu la laaj di jéem a diingat naan la ndax yowmal qiyaam moom dëgg la. Yàlla ne ko qul ii wa rabbi innahu la xaq, ne leen uhu kay, wallahi dana am, dëgg la, ii wa rabbi mooy première aaya bi. Ñaareel bi, buñ demoon ci suratu Saba, wa qaala alladina kafaru laa ta'tiina saa, ña weddi Yàlla ni yowmal qiyaam du am, du dikk. Yàlla ne ko qul balaa wa rabbi la ta'tiyannakum, ne leen wallahi oxo kay dana ñëw, la ta'tiyannakum. Ñetteelu laaya bi mooy qul balaa wa rabbi la tubaathunna, ne leen wallahi dana am, oxo kay. Waaye nag su amee du am rek yem ci de, thumma la tunabba'unna bima amiltum, te su amee it Yàlla dana leen xabaar la ngeen doon jëf lépp ci àdduna, dana leen wan li ngeen doon jëf ci àdduna, dana leen ko gaaral ngeen gis ko. Da ngeen ko weddi. Wa dalika, loolu day, yasiirun, lu yomb la, ala Allahi, ci Yàlla. Da ngeen ko weddi? Non, loolu du lu yomb, lu yomba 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 yomb yomb la ci Yàlla. Wa dalika, loolu, yasiirun, lu yomb la, ala Allahi, ci Yàlla. Kon lu fi des, kon lu ci sës? Fa aminu. Tubaarkalla. Kon day lu fa des, fa aminu, na ngeen gëm, billahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam bii di Muhammad, na ngeen ko gëm. Loolay jàmm ji de. Naan yowmal qiyaam du am, dekk du am, dana am force te yomb na Yàlla, te da ngeen dekk, Yàlla wax leen li ngeen doon jëf. Kon fa aminu, na ngeen gëm, billahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam bi, wan nuuri, ak Alquran ja nga xam ne, wan nuuri, ak Alquran, alladi, ja nga xam ne, anzalna, wàccee nañu ko. Na ngeen gëm Yàlla, gëm yonentam bi, gëm Alquran ji nga xam ne Yàlla moo ko wàccee mu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wan nuur mooy tekki leer, wan nuuri mooy ak leer ga. Lan mooy leer ga Yàlla wàccee? Leer ga mooy Alquranul Karim. Yàlla dina tuddee Alquran an nuur, an nuur. Buñ demee ci Alquran ci suratul Araf, Yàlla mu ni falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi anzalna wala unzila? Anzalna. Wa anzalnaahu wa nuura alladi anzalnaahu. Yàlla mu ni ña nga xam ne gëm nañu Yàlla, dëggal Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wa azzaruhu, ñu di ko dimbale, di ko jàppale, di ko màggal, di ko teddal, wa nasaruhu, ñu di ko jàppale, di ko dimbale. Waaye nag wattabau nuura alladi unzila maa, wa nuura, ak Alquran ji nga xam ne unzila maahu, wàccee nañ ko mu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga ko? Kon Alquran dana tekki an nuur. Am na feneen buñ demee ci suratul Nisaa yi, defe naa Yàlla mu ni laqad jaakum min Allahi burhanu min rabbikum, wala Laqad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Noonu la. Déedéet, bu dee nuurun wa kitaabun, kon nuurun di firi Alquran. Burhanun min rabbikum. Nañ dem, danaa ci dikk, sama xel mën na ci ñëw. Kon en tout cas, wa nuur mooy tekki Alquran. Dégg nga ko? Yàlla mu ni wallahu, Yàlla, xabiirun, ku dañ kumpa la, ku xam la, bima taamaluun, ci li ngeen di def, bima taamaluun, ci li ngeen di def. Dégg nga ko? Yàlla ko xam la ci li ngeen nekk di ko def. Dégg nga ko? Wallahu, Yàlla, xabiirun, ku xam la, bima taamaluun, ci li ngeen di def. Laaya ji ma doon wax sànq, yaa ayuha nnaas, yaa ayuha nnaas qad jaakum, très bien, mu ngi noonu. Yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhanu min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Qad jaakum burhanu min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubinan. Ma wàcce ci yéen Alquran ju leer, ju leer. Léegi nag Yàlla mu ni yawma, yawma, nee na bés ba nga xam ne yajmaukum, dana leen dajale, li yawmil jam'i, ca bésub dajaloo ba. Yàlla mu ni bésub yawmal qiyaam bés la boo xam ne dana leen dajale li yawmil jam'i, ca bésub dajaloo ba. Nee na daalika, loolu, yawmu taxaabuni, mooy bésub naxante ba. Attaxaabun, yawmul jam'i mooy bésub jamaa, mooy bésub dajaloo ba. Xam nga yawmal qiyaam am na tur yu baree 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 bare ci Alquran. Yawmul jam'i ci la bokk. Lu tax Yàlla tuddee ko yawmul jam'i, ku ko xam? Parce que ci lañu dajale ñëpp, parce que ci lañu dajale ñëpp. Yàlla wax na ko ci Alquran, nee na: qul inna al awwalina wal axirina la majmuuuna ila miqaati yawmin maalum. Nee na ko waxal ni leen ñi leen fi jiitu woon ñëpp ak ñi leen fi mujj woon ñëpp, Yàlla dana leen dajale ci bés boo xam ni bés bu ñu xam la, bés bu ñu ràññee la. Yàlla waxaat na ci Alquran ni dalika yawmun majmuun lahu nnaas wa dalika yawmun mashhud. Nee na bés boobu de mooy bés ba nga xam ne danañu fa dajale doomu aadama yi yépp, te it bés la boo xam ni Yàlla dana dajale ñépp, kenn ku ci nekk di gis sa morom. Yawmu mashhud. Dégg nga ko? Kon yawmul jam'i, li yawmul jam'i, dalika, loolu, yawmu taxaabuni, mooy bésub naxante ba. Xam ngeen ne at taxaabun mooy naxante, at taxaabun mooy naxante. Baat bi li ngeen koy dégg bari na, baatu xabana, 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 nax na, li ngeen koy dégg bari na ci arab. Xanaa ci Alquran de fii rek ngeen ko fi déggee de. Bu dee ci xadis mas ngeen ko dégg? Xabana, xabana, mas ngeen ko dégg ci xadis? Am na benn, am na benn, mooy fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxee naan, nu mu ko waxee sax waay, subhanallah, nee na ñaara ngi nii, ñaara ngi nii, maghbunun fihima kathiru min annaas. Nee na ñaara ngi nii dañu cee nax ñu baree baree bare ci doomu aadama yi. Nee na bi ci njëkk mooy as-sihhatu wal faraag. Ñaara ngi nii dañ cee nax ñu baree bare ci doomu aadama yi, mooy maghbunun fihima kathirun min annaas, dañ cee nax ñu baree bare ci doomu aadama yi, as-sihhatu wal faraag. Mais nax bi nag nekkul tekki naxante ci wàllu xaalis, mais nax bi mooy damay jël sa yëf lu baax soppi la ko lu bon. Xam nga as-sihhatu mooy cawarte. Xalaatal cawarte doomu aadama tey, li nga ko mën a jural ci njariñal lislaam, li nga ko mën a jural ci tuyaaba, ci yiw. Waaye nag dañu lay nax ni la kaay yóbbu la salle gymnastique, nga nekk fa 2 heures de temps di cëppi cëppi, parce que dañu laa gëmloo ni il faut que nga def sport, il faut nga am doole.
Il faut nga am muscle yu baax. Il faut, il faut, il faut. Nga dem ca saal ba def fa 2 waxtu di def muscle, te jàkka ja mënoo fa am benn waxtu di déglu tafsir wala ngay julli benn 5 minutes mënoo ko fa def. Bu julli bi xewee gudd tuuti nga daw, te boo génnee foo jëm? Saal. Loo fa utiliser? Sa wér-gi-yaram. Yaay gis kenn ko mën a daw 2 kilomètre di entraîner pour wut kàttan. Kooku mënut a dox benn 100 mètres, mënu ko dox dem sàkku ji xam-xam, mënut a dox benn 100 mètres pour dem jaamu ji borom bi tabaraka wa taala. Kon dañ koo ndax ci wér-gi-yaramam. 90 minutes lay toog di ko seetaan benn match, mais mënut a toog 90 minutes di déglu benn waxi suñu borom tabaraka wa taala. Kooku dañ ko nax. Maxbuunun mooy taxaabun gi moo tax ma indi ko. Maxbuun mooy asixa wal faraax. Wal faraax mooy fi nga amee temps. Temps bi mooy imaginel ki toog 90 minutes di suivre benn match. 90 minutes, ñaata aaya la ci nit mën a mokkal? Ñaata xadis la ci nit mën a mokkal? Ñaata yiw la ci nit mën a sàkku? Subhanallahi alazim. Mais dana ko toog di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar. Kii def bu dee suñu réew mi Sénégal, lamb ji daanaka 4 heures lay tàmbali, nga dem stade toog. Boo dee dégg ñuy interviewé sax dañ naan 10 heures laa fi ñëwoon jàpp place, 10 heures ci suba laa ñëwoon jàpp place. Lamb ji war a tas 19 heures, lépp nga toog ko. Waxtu faraax boobu yëpp loo fa def? Loo fa defal Yàlla? Loo fa am ci yiw? Loo fa am ci tuyaaba? Kon ñaar yi dañ cee nax ñu baree bare ci doomu aadama yi. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, bokkam jullit. Dégg nga ko? Yàlla mu ni daalika, loolu yawmu taxaabuni, mooy bisub naxante ba. Jullit bi dafa war a nax yéefar bi ba dugg àjjana, bàyyi ko ci ginnaaw. Maanaam xalifaa ngi nii, mi ngi góorgóorlu def lu baax, fexeel ba ndax ko gën koo bari lu baax. Ah xalifa, yow dama lay gis ngay jug par guddi, looy def? Xalifa ni la: ah man de damay naafil la. Ah, ñaata rakka? Ñaar. Yow fexeel ba loola nga ko wax ba jël ko, bu subaa yow defal kaat, nga ëppale ko, nga nax ko. Loolu mooy yawmu taxaabun, loolu mooy at taxaabun. Dégg nga ko? Xalifa, yow ñaata isib ngay nafar par bis? Man de benn rek. Fexeel ba def benn ak nisif wala ñaar. Mooy at taxaabun. Foofu la ko Yàlla juble, maanaam fexeel ba ëpp ko yiw yow. Dégg nga ko? Yàlla mu ni waman yu'min, képp koo xam ne gëm na, billaahi, ci Yàlla, wa yaamal, te mu jëf, saalihan, lu baax, yukaffir, danañu ko fompal, danañu ko dindil, danañu ko kaffaaral, anhu, ci moom, sayyiaatihi, ay ñaawteefam. Ku gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, ku gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, nee na Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram. Waaye nag wa yudxilhu, dana ko tabbal, jannaatin, àjjana yoo xam ni tajri, dana daw, min taxtiha, ci suufu aljanna ya, al anhaaru, ay dex, xaalidiina, ñuy way sax, fiiha, ca biir aljanna yooya, abadan, ba faw. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Yàlla mu ne ñu mel noonu day danañu sax biir aljanna ba faw. Yàlla nag mu ni daalika, loolu mooy jëf ju baax ja, gëm Yàlla ga ba dugg aljanna. Nee na loolu day alfawzu, mooy texe ga, al azimu, texe gu màgg ga, texe gu kawe ga, texe gu leer ga, texe gu neex ga. Dugg aljanna, jëf jaamu Yàlla, jëf ju baax ba dugg biir aljanna, Yàlla mu ni mooy texe gu màgg ga, mooy texe gu kawe ga. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Nee na képp ku topp Yàlla, topp yonentam ba, faqad faaza, texe na, fawzan, ak texe, aziman, gu màgg. Kon Yàlla nañu Yàlla defal al fawzul azim, muy topp Yàlla, topp yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, tey jëf jëf ju baax. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal.
Kon nu yem foofu ci laaya 9. Boo ëllëgee ak jàmm, incha Allah, ñu jéem a continuer ba xam daañ ko yeggale am déet. Yàlla nañu Yàlla dimbalil boppam, defal ñu tawfiq mboolem suñuy mbir, defal ñu jàmm àdduna ak alaxira, te defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.